Jàmm ngeen nekk ci jàmm ju bari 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 bari. Tey jii mooy samedi 30 fan ci weeru avril 2022, samedi 30 avril 2022, 14 heures jot na ca Ndakaaru ak li ko wër. Mbayeen yi, Dramé yi, Kebe, ñoom Jaxate. Tey de mooy bés bu mujj ci weeru koor ci ñi nga xam ne ñoo tàmbali, ñoo njëkk a tàmbali comme man. Ñenn ñi nag dinañ am un jour de plus, mooy suba. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi def muy jaamu Yàlla mu nangul ñu ko, ñu kori ak jàmm. Mbokk yi, gannaaw loolu xam naa bëri ngeen ñi ngeen xam ne yéen a ngi xaar waa Kéwoulo. Ndëgëm ñoo leen waxoon ni ki nga xam ne mooy médecin bi, gynécologue bi, Alfousseynou Gaye, gannaaw bi nga xam ne dem na jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy doyen des juges, muy Omar Maham Diallo. Bëri ngeen ñi ngeen xam ne yéen a ngi doon toog di xaar lan moo fa jóge, lan la médecin bi wax. Tey jii bu fekkee ne Sénégal ñëpp ñu ngi toog di xaar, am na ay quelques journaux yoo xam ne rendre nañu compte li nga xam ne moom la médecin bi wax tey. Ñaari journaux yu principaux yi nga xam ne nekk nañ ci, moom woon leen ko, même bu dee publicité laa leen defal, muy 24 heures ak journal bi tudd Libération. Def na ci taxaw seetlu, rendre compte sénégalais yi li nga xam ne moo jógee ci dossier bi. Mbokk yi, dama leen di ñaan ngeen partager le maximum vidéo bi, parce que li may wax lu am solo la, lu am njariñ ci compréhension dossier bi, ci ñi nga xam ne ba léegi am na lu leen réer ci mbir mi. Daaw ma ko baaxoo def, mais damay def benn digression bu ndaw, remercier sama jigéen bi nga xam ne moo ma ne: "Babacar, dama la bëgg a ñëwal sabador bi nga sol ko, ndax wax dëgg Yàlla dama gis ni dina la jàpp", mooy Oumy Touré. Soxna Oumy Touré, maa ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ziara bu baax, di la baal àq, di ko sakku si yow. Jërëjëf. Mbokk yi, gannaaw loolu, barki démb doon naa waxtaan ak yéen, expliquer leen kan mooy médecin bi nga xam ne moo defar dossier bi, mooy le médecin Alfousseynou Gaye. Wax naa leen ci sama vidéo mujj bi kan mooy Alfousseynou Gaye. Wax naa leen ni ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañu woon, suñu mag yu démb, seeni doom yi nga xam ne ñoo fekkee tey, mënuñu leen dugal, mënuñu leen forcer ñu dugg ci ñoom seen tàppale. Sant Yàlla, comme ni tubaab di wax, le sang ne ment pas. Ki nga xam ne moom la waa kër ñàkk jàmm yóbbuloon seen projet bi moo di Alfousseynou Gaye. Alfousseynou Gaye di sëtu Maam Daawur Gaye. Maam Daawur Gaye amul ëtt ci Sénégal boo xam ne dañ ko fa présenté ñu ne la xamuñu ko. Maam Daawur Gaye mooy muqaddam bi nga xam ne bokk na ci juróom-ñett wala bokk ci 10 muqaddam yi nga xam ne Haj Malick yónnee na leen fële ca Casamance pour nu propager li nga xam ne mooy Tijaniya. Waxoon naa leen ni gannaaw bi nga xam ne muqaddam yi ci bare ay dara lañu te ñu dëkkee Bangeer, kii nga xam ne mooy Saalum Saalum bi ñoo bokk ci ñoom te wàcc Sédhiou indi fa li nga xam ne mooy Tijaniya bi, mooy Maam Dawul Gay. Maam Dawul Gay boobu newoon naa leen nekk na kadi di atte li nga xam ne mooy charia ci tribunaux yi. Ñenn ñi ne nañ ma déedéet, xadi la ñuy wax, waa xadi la ñuy wax bu ngeen ko arabale, mais kadi la tubaab di wax. Moom mooy Maam Daw Gay. Yemale woon leen foofu rek, Mënoon na leen won ni kii nga xam ne moom la waa Kër Ñàkk Jàmm bëggoon a impliqué ci dossier bi, nit ku bokk ci famille bu baax la. Moo taxoon mu mën a jafe pour ñu dugal ko ci dossier bi. Waaye du ñu yem ca loola. Mbokk yi, xaw ma ndax connexion bi seen côté dafa baax, parce que maa ngi gis ni dafa xaw a saccadé ci sama côté. Bu ngeen ma defee signe ni connexion bi baax na, ñu xool, parce que dama bëgg a def vidéo bi ci biir studio sama bureau, mais bu compliqué mën naa ko def ci biti, parce que j'ai l'impression que image yi dafa saccadé. Donc maa ngi am ay c'est bon, maa ngi dem ay baax na, kon boog baax na. Maam Daaw Gay mooy maamam bu góor bi nga xam ne moo jur baayam, baayu docteur Alfousseynou Gaye. Alfousseynou Gaye, turandoram mooy Alfousseynou Seydi. Alfousseynou Seydi moo ca Goudomp, parce que Alfousseynou Seydi moo ca Goudomp ca Casamance moo jur yaayam di Mariama Seydi. Mariama Seydi jur médecin bii tey bi nga xam ne depuis plus de 25 ans mu nekk chef de service gynécologie fële ci hôpital CTO. Kenn mësu koo dégg ci coow, kenn mësu koo dégg ci caaxaan. Newoon naa leen dama bëggoon ñoom ñu teg coow li ci suuf, parce que li muy yàq dafa bari trop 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 trop. Caaxaanu Adji Raby Sarr bi yàq na lu bari ci Sénégal. Bu ngeen ko tëkkale rek teg ko ci 14 morts yi, naam bëri na, naam metti na, naam dañ koy rëccu, waaye wallaahi lazim am na leneen loo xam ne ay blessures yu caché ba tey feeñaguñu. Ñëpp ñu ngi wax ci 14 morts yi, ñëpp ñu ngi wax ci Auchan yi ñu lakk, ñëpp ñu ngi wax ci fitna bi ñu teg askanu Sénégal, waaye fitna bi mënu leen natt fu mu yem. Parce que Alfousseynou Gaye bi muy médecin bi, plus de 25 ans mu ngi def liggéeyam bi boobu. Ndaw si Sarr, bu fekkee ne la ñu wax mooy atam, bu dee dëgg la, donc kii bu mu commencé liggéey, ndaw si Sarr juddoogul. Alfousseynou Gaye turandoram mooy Alfousseynou Seydi. Ku wax famille Seydi ca Goudomp, da ngay wax Youssouf Seydi ma nekkoon président chambre de commerce bu Ziguinchor. Di nga wax Idrissa Seydi. Su ma waxee Idrissa Seydi, waa Sénégal ñu bëri dinañu xam kan laay wax, parce que Idrissa Seydi mooy baayu Tamaro Seydi, Tamaro Seydi di jabaru Abdoulaye Daouda Diallo, ministre du budget. Pour won leen ni complexité bi, pour won leen ni ñii waa Kër Ñàkk Jàmm li ñu bëgg, lii ñuy def, buñ ko continuer, lan ak lan ak lan ak lan la ñu mën a yàq ci Sénégal. Su ma leen waxee Youssouf Seydi, ñaari Youssouf Seydi moo am. Youssouf Seydi bi nekk cadre supérieur bureaucrate, muy baayu Aïssatou Seydi, madame Diop Iseg. Beneen Youssouf Seydi nekk président chambre de commerce bu Ziguinchor, te Yàlla làq bët yi, mu di mag yoo xam ne magu Ziguinchor yëpp xam nañ ko. Kooku frère am yi mooy Ousmane Seydi ak Alfousseyni Seydi, Idrissa Seydi, Doudou Seydi. Su ma waxee ñooñu, xam naa xol yu bare dinañu tooy tey. Kooku seen mag, seen kilifa, moom la ñu tuddee mooy Alfousseynou Seydi bu Goudomp, moom la ñu tuddee docteur Alfousseyni Seydi bii tey taxaw. Te Alfousseyni Seydi ak Idrissa Seydi ñii nga xam ne moo jur Tamaro Seydi, ay mag ak rakk lañu. Donc imaginez leen tey drame bi nga xam ne, division bi nga xam ne, yàqate bi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci Sénégal ndax caaxaanu waa Kër Ñàkk Jàmm bi. Tey jii boo demee ci ëttu Seydi Hadj Malick, nga ne Daaw Gay, maam Daaw Gay, ñëpp ne la ndeysaan, wax nga nit ku jub, wax nga nit ku bëggoon diine, wax nga nit koo xam ne Magum lislaam yépp gërëm nañ ko, rafetlu taxawaayam. Boo demee ci kër sëñ Abbas Sall ma ci Louga, nga ne leen Maam Daw Gaye, ñépp ne la si ñun la bokk. Donc ku mel noonu, ku jógee ci kooku, mënuta mel lu dul mu jub, lu dul muy dëggal, lu dul muy àtte dëgg. Tax na ba CTO bi mu nekk, ñëpp ñu lay waxal ki nga xam ne mooy Alfousseynou Gaye, dañ la naan mag bu ñàkk caaxaan la, ñi naan la dafa compliqué, ñi naan la dafa tàng, waaye lépp ci lenn la, mooy lu dul dëgg kenn du ko ca dugal. Nee naa leen Alfousseynou Gaye boobu moom mooy médecin bi signé rapport médical bu Adji Raby Sarr. Gannaaw bi mu ko xoolee ba pare, gis ni kii la ñuy tuumaal, kii mu ko siqal defu ko, parce que boobu mu koy def xam tuuru Ousmane Sonko génnul. Waxoon naa leen démb, mais puisque tey journaliste yëpp dellu si nañu gannaaw bi leen Kéwoulo defaloon révélation bi, wax leen dañ leen di auditionné, journaliste yi dellu si nañu wax leen ni l'audition, ça s'est passé comme ça, mais ni ñu leen ko waxee, ñu dina leen gën a jox, wax leen na audition bi demee. Alfousseynou Gaye moom la ñu convoqué, moom rek, amul beneen deuxième médecin, contrairement li ngeen di gëmloo naan leen deuxième médecin bi di ñëw ak ñëwut ak affaire yooyu, amul. Benn médecin mooy Alfousseynou Gaye. Alfousseynou Gaye ni mu ñëwee ci complot bi, dinaa leen ko expliquer, parce que moom dafa xamante ak avocat bi di Gabi Sow, muy Pape Samba Sow, ñu naan ko Gabi, te muy avocat. Pape Samba Sow Gabi rakk la ci beneen avocat bi ñuy wax Abdourahmane Sow Lénine. Gabi, Pape Samba Sow muy Gabi, mu xarit la ak ki nga xam ne mooy médecin bi Alfousseynou Gaye, mais it moom mooy avocat. Moom xamale na ni ci dossier bi, ci li nga xam ne wax na ko démb devant le doyen des juges, dafa ne moom la veille, ça veut dire la nuit du 1er février 2021, la ko kii di avocat am di xaritam Pape Samba Sow woo téléphone ne ko: "Est-ce que yaa ngi Dakar? Parce que dama la soxla." Mu ni ko: "Waaw, maa ngi Dakar." Mu raccroché. Donc ça veut dire que le plan était là. Dañ doon guetter, comme ni leen ko waxoon, pendant des jours dañ doon tourner devant le Sweet Spa Beauté di xaar Ousmane Sonko kañ lay ñëw. Donc la nuit du premier, defe naa benn lundi la, dañ fa taxaw, gisuñu Ousmane Sonko. Mais au préalable, balaa loolu di yegsi, kii di Pape Samba Sow muy Gabi woo na médecin bi di ko laaj fu mu nekk. Ñaareelu fan bi muy le mardi 2 février 2021, diggante 21h30 jëm 22h, gannaaw bi Ousmane Sonko pare massage am Sweet Spa Beauté ba génn, la médecin bi jot coup de fil encore. Ki ko woo encore du kenn ku dul Pape Samba Sow muy Gabi. Pape Samba Sow, ma fàttali leen, gannaaw bi ko Dior Diagne tuumale ne moom mu bind plainte bi, dafa génn bataaxal bind, non seulement porter plainte, mais bind bataaxal te xamal ki nga xam ne mooy le bâtonnier ne moom recevoir oon na Adji Sarr 15 jours avant ñuy violer Adji Sarr, 15 jours avant ñuy violer Adji Sarr, c'est-à-dire l'acte préparatoire du complot. Moom mu ngi yoon ci 15 jours, waxtaan na ak Adji Sarr, wax ko na la war a def, na la war a def, na la war a def. Moom Daniel, moom Pape Samba Sow muy Gabi, woowaat na le premier dans la nuit, woo ki nga xam ne mooy docteur Alfousseynou Gaye pour laaj ko ndax yaa ngi Dakar, parce que dama la soxla. Moom docteur Alfousseynou Gaye moo moom Pape Samba Sow muy Gabi moo woowaat encore docteur bi ci lii nga xam ne moo senn tey ci audition bi, mu xamal ko ni maa ngi Dakar, maa ngi nii ci VDN bi di jëm suma bureau. Booru station ba la nekkoon.
Mu ne ko dama bëgg nga ñëw Liberté 6 extension parce que dama am benn mbokk boo xam ne dafa nekk, elle est traumatisée parce que dañ ko violé. Comme xaritam la, comme avocat am la, masuta xalaat ni ki lii complot la, ni ki lii ak lii ak lii ak lii moo am ca loola. Noonu la récupérer xale bu jigéen bi ak Sidi Ahmed Mbaye, mu daal di leen yóbbu CTO consulter leen. Mbokk yi, la ma leen waxoon démb, bu ngeen ma ko tegalee tey, man kenn du ma yóbbu VAR, parce que li ma leen di wax lu nekk dafay fekk mu wóor ma, lu ma wóor du ma ko wax. Noonu lañ ko yóbbee fële ca CTO, mu seet Adji Sarr ba mu pare, mu noté ci carnet rapport bi, noté ko ci carnet, mu def ay prélèvement, mu tate Adji Raby Sarr, mais gisu si mëniyu, gisul dara li wane ni dañu violé xale bi, mais mu bind lépp def ko ci carnet mu denc. Parce que moom en tant que médecin, bu naree jox certificat médical ci li nga xam ne dafa jëm ci wàllum viol wala leneen, mooy li ma leen waxoon, il faut réquisition à personne qualifiée. Loolu officier de police judiciaire mën na jël responsabilité bi bind ko, chef d'unité muy gendarmerie wala police mën na jël responsabilité bind ko, waaye la plupart du temps procureur dina ko joxe tamit ne bind réquisition à personne qualifiée. Maanaam tey bu dee affaire téléphonie la, affaire internet, mën nañu woo avant ñu am cybercriminalité, ñu ne nañ jël benn expert bu nekk Sonatel, ñu ñoo laaj ko lan la xam ci lii. Wala ci jugement gis nañ ko fan yi génn fële ci Boffa Bayotte, affaire Boffa Bayotte, ñu woo waa Senelec pour ñu Sonatel pour ñu ñëw ñu expliquer leen système de piratage ak est-ce que mail bi nga xam ne René Capain Bassène nee na gendarme bi nee nañ moo ko bind, est-ce que lu original la, lu authentique la wala déet. Mbokk yi, lii moo am ci dossier bi. Bi mu ko consulter ci guddi, lépp lu mu ci gis daf ko bind ci carnet mu denc ko, parce que mënu leen jox certificat médical sans que mu am mu jot réquisition. Te it ci lii nga xam ne def na ko, amul benn test ADN boo xam ne relevé na ko ci Ousmane Sonko, ci xale bu jigéen bi mu mën a lier Ousmane Sonko. En plus ma préciser leen ni kii di Alfousseynou Gaye ba muy recevoir Adji Sarr xamul Adji Sarr, mësutoon gis Adji Sarr, xamul kan lañu wax ni moo ko si moom la seqal affaire bi, xamu ko. Donc noonu la jëlee dossier bi mu denc ko. Ñu nekk mardi, bu fekkee ne jum naa ci date bi ngeen jàppale ma, mu nekk mardi le 3, le 2 février 2021. Ñoom ñu daal di xëy ci suba, ñu dem ci ki nga xam ne mooy commandant section de recherche pour déposer fa seen plainte. Bi nga xam ne plainte bi yegsi na, commandant bi daf leen bind réquisition pour ñu dem CTO defal leen li nga xam ne mooy non seulement certificat médical, puisque nee nañu def nañu constat yi la veille ci guddi gi. Adji Sarr nee na léegi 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 la ma doon siif xale bi, mais xale bi mu ngi jógee léegi léegi ñu siif ko. Donc médecin bi xaarul ñu naan ay 2 jours wala 3 jours pour def prélèvement wala pour def constat, ci tàng-tàng bi la ko defee. Waaye ku ne kii ñu ma indil tëddeewul ci diggante 17 heures xaw ma ba 19 heures, ci diggante pendant 19 heures de temps tëddeewut, kooku noo mën a génnee ci moom ay affaires yoo xam ne ñu ne trace de visibilité wala yooyu ñu naan lu ñu yor ak lu ñu denc. Amul dara ba dara booloo jeex ci rapport médical bi nga xam ne moom la def, mooy mennum rapport bi nga xam ne Sénégal yëpp gis nañ ko. Pressé yàkkamti ba à la place de prélèvement bind nañ ci des prélèvements ont été faits en vue d'un test ADN, mais amul benn lu ñu jël ci Adji Sarr loo xam ne mën na impliquer qui que ce soit. Loolu moo fa xew devant le doyen des juges. Expliqué na naka lañ ko woowee, naka la defee document boobu mu bind, parce que keroog bi gars yi di ñëw mu leen defal certificat médical bi 17 heures jot na le mardi 3 février 2021, booru 17 heures jot na bu mu leen defal certificat médical bi.
Certificat médical boobu la ñu jël sous pli fermé, parce que comme ni ma la ko waxee, ñoom bu ñu xamoon la ca nekk, dañ koy teg pression wala demuti beneen médecin wala loolu, dinañ def seen tappale ba am certificat médical bi ñu bëgg. Mais comme certificat médical loxol docteur lay jógee dem ci loxol ki nga xam ne mooy gendarme yi, ñoom amuñ ci benn laale. Noonu la waaye gendarmerie gis ni ndeki lii dara amu ci. Léegi nag bi coow loolu amee ba tey, indi na problème yu bare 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 bare. Teg nañu pression médecin bi pour que mu changer certificat médical bi ñu xamee ni ndeke li ñu bëggoon defu ko. Moom it mere na leen, parce que mere na ki nga xam ne mooy xaritam, mooy avocat am, parce que xamul ni da koy dugal ci guute bu mel nii bi coow li génnee après. Loolu mooy li nga xam ne moo génne démb ci devant le doyen des juges. Amul benn test ADN bu mu denc ci loolu, gisul benn trace de viol bi nga xam ne def nañ ko xale bi. Loolu la waxaat démb ki nga xam ne mooy médecin, mooy doyen des juges. Léegi nag waa kër ñàkk jàmm gëmloo nañ leen ni am na beneen médecin buy ñëw. C'est pour ñu tourner maayanu nit ñi, gëmloo leen ay tappale, comme nu ñu leen waxee démb naan leen Babacar Touré mu ngi communiquer, mais du wax ci jugement bi ñu ko jugé woon, condamné ko à 3 mois de prison ak sursis, xaw ma fay 10 millions de pension, xaw ma 10 millions d'amende. Man Touré, nee nañ ma jugé nañ ma le 21, nee nañ ma jugé nañ ma encore le barki démb ci vendredi bi la, xaw ma ci le 23, xaw ma mosuma yëg benn convocation, mosuma yëg fenn fu ma condamné. Donc seen tàppale, ñoom ci communication lañ nekk, nu ñu mën a jaxase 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 xel yi, ci loolu lañ nekk, alors que ñun ñu ngi ci information, informé askanu Sénégal. Ngeen seet lu leen ca neex ngeen jël. Nii la fa demee démb ci bureau doyen des juges. Li nga xam ne nag certificat médical bi mu bind pour won leen ni dara du ci dëgg, la dal Ndeye Khady Ndiaye ca ba mu leen waxee ni Adji Sarr kenn violé ko sama salon, loolu la docteur Alfousseynou Gaye di dund. Non seulement dañu dem këram, fekk oto bu mu gaaree ci buntu këram, toj ko, lépp lu ñu fekk ci oto bi ñu sàcc ko, parce que dañu foog ne ay élément la wala day wax, branché ko ay micro un peu partout, toj otoom ci bunt devant buntu këram, mu dem porte ji plainte devant la gendarmerie de Ouakam, du moins devant la gendarmerie de Ngor. Mu ngi déposé plainte bi premier jour Ramadan. Maa ngi doon xool léegi léegi date premier jour Ramadan, le 12 avril 2021. Porte na plainte devant la brigade de gendarmerie bu Ouakam, bu Ngor. Ba tey plainte bi demul fenn, dañ ko classé sans suite. Sans compter yeneen menaces yi, ay saaga, ay fitna yi nga xam ne ñu ngi ko koy teg ci service am fële ca service de gynécologie ba nekk CTO. Keroog gis ngeen ko ci benn chaîne télé, kii di docteur Ismaïla Mbaye, muy médecin légiste, moom mooy jàngale lépp lu jëm ci wàllum viol ak yu ci topp. Nee na d'après li mu xam, certificat médical moom moo war a prouver ni viol am na, parce que il faut d'abord une incapacité temporaire de travail ñu wone ko, il faut que moo am li ñuy wax lëkkaloo séq. Te médecin bi nga xam ne moom la ñu ko indil Adji Sarr léegi léegi ne Adji Sarr séq nag Ousmane Sonko, médecin bi nee na gisul séq. Donc pour ki nga xam ne mooy Ismaïla Mbaye, léegi Babacar Touré waxut, Dame Dieng, Daam waxut, Ahmed Aïdara waxut, Moustapha waxut, Moustapha Diop bu Walfadjri waxut, Pape Ndiaye bu Walfadjri waxut, Pape Alé Niang waxut. Médecin mooy wax, mu ni amul dara la ca nekk. Médecin Ismaïla Mbaye, médecin légiste te muy jàngale wàllum viol, moo toog devant sur un plateau mu wax ko. Kii di Cheikh Seck, nekk technicien supérieur de santé, nekk fële hôpital bu CTO, nee na problème yu bëri juddu na, fitna bu bëri kii nga xam ne mooy Alfousseynou Gaye daj na ko ci hôpital bi, et moom xam na ni tout ça c'est lié à son bañ bi mu bañ ni du defal waa kër ñàkk jàmm. Lu ñu bëgg mooy outil certificat médical bu tappale pour dugal ko ci yëf yi, parce que moom nit ku jub la, parce que moom bañkat la, ci loolu lañ ko xamee.
Yenn sources yi sax ne nañu alal ju bëri proposé nañ ko ko, mu lànk ne du ko jël. Moom signature am, bindam dafa diis, du ko dugal ci ay caaxaan. Loolu indi na problème yu bari fële ca CTO. C'est l'opportunité ma wax leen ko tey, parce que gannaaw bi nga xam ne Alfousseynou Gaye bañ na def li nga xam ne moom lañ bëgg, teg nañu pression direction bi. Wax naa leen barki démb lors des médecins, Alfousseynou Gaye wax na leen fitna bi nga xam ne ñu ngi ko koy teg, waaye ba léegi ordre des médecins gisaguñu sortie bu ñu génn wala taxaw bu ñu taxaw ne dañ koy jàppale. Te gis ngeen barki démb bu ñu jàppee sage-femme yi fële ca Louga, gannaaw bi nu seetaanee Astu Soxna mu gaañu, gis ngeen la ca ordre médecin di def. Boo bindee dara wala nga wax dara ci médecin yi, ordre bi jóg taxaw. Mais médecin nga ngi nii ñu koy fitnaal, ordre bi taxaw croiser les bras seetaan. Dañ ko imposer benn première mooy à partir de bi mu bañee collaborer def lu leen neex, waa direction hôpital CTO dañ koy imposer dootul signéti li nga xam ne mooy certificat médical, dootul defati certificat médical, dootul signéti certificat médical. Te le fait que moom en tant que médecin chef service bi nga xam ne moom la nekk mooy gynécologie mënul signer certificat médical, dafa indi problème yu bare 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 ci Sénégal, parce que muy brigade de gendarmerie ya nekk ca wetu wala commissariat de police ya ca nekk, bu nit ñëwee jóg ne dañoo violé sama doom, dañu leen naan demal nga wuti certificat médical. Mais boo ñëwee di wuti certificat médical fii nga xam ne mooy CTO, yeneen gynécologue ya fa nekk mankoo nañu ànd ak Alfousseynou Gaye, ñu ne ñoom it bañ nañu duñu signer certificat médical bu fekkee ne seen chef muy Alfousseynou Gaye tere nañ ko muy signer. Dégg ngeen ma bu baax. À cause de tappale waa kër ñàkk jàmm, à cause de fowum Adji Sarr, médecin ya nekk CTO pendant longtemps dañu taxaw croiser les bras ne dootuñu signéti rapport médical, parce que gannaaw bu ñu teree ki nga xam ne mooy Alfousseynou Gaye signé ko. Li tax nag ñu tere Alfousseynou Gaye mu signé, c'est parce que dañu bëggoon mu signé leen ñoom waa kër ñàkk jàmm lu ñu bëgg. Comme moom bañ na, ñu ne ko dootoo signé ti. Comme nee nañ ko dootoo signé ti, ñeneen moromam ñi nga xam ne ñu ngi CTO ñu ne ñoom it kon du ñu signé. Pendant longtemps loolu paralysé na li nga xam ne mooy le travail de la justice, le travail de la police ak des juges. Pour won leen ni tappale Adji Sarr ku ko téye affaire u caaxaan rek, wallaahi xamoo ci li xamoo ci li ñu dugg lan la. Wax naa leen mbokk gi nga xam ne dog na, bu dogul tamit nit ñi ñu ngi xoolante. Famille Seydi, famille Seydi, famille Gaye bu lëkkaloo ak Seydi, gannaaw Alfousseynou Gaye mii ma leen wax ni turandooram mooy Alfousseyni Seydi mi nga xam ne mooy Goudomp, bokk mag ak rakk ak ki nga xam ne mooy Idrissa Seydi. Idrissa Seydi bu nuy wax njabootam daan ci dugal Tamaro Seydi muy sëy tey ak Abdoulaye Daouda Diallo, ministre du budget, xam ministre des finances de Macky Sall. Ku ne Tamaro Seydi, ñett jigéen nañu ñoo xam ne c'est les grandes dames de la République ñooy ànd. Tamaro Seydi, Marième Faye Sall, Tamaro Seydi, Dior Diagne, ñett ñi ay xarit lañ. Frère Tamaro Seydi mooy docteur Alfousseynou Gaye bi, parce que doomu bàjjanam la. Moom la ñu dugal tey ci fitna bu mel nii, parce que dañ ko ne woon dañu am benn jarbaat boo xam ne elle est traumatisée, elle subit des viols répétitifs, te waxuñu ko jarbaat boobu kan la. Bi mu ñëwee mu seet, mu gis ci akulaay taalaam ne kii dara jotu ko, kii kenn violé ko, kii séqul ak góor depuis ay waxtu wala boog ay fan, te it kii ma gis du jànk, du xale comme nuñ ma ko bëgg a gëmloo. En gros, voilà lii nga xam ne moo jóg, moo rus démb ci li nga xam ne mooy bureau doyen des juges. La mu waxoon, la mu bindoon ci kayitam, loolu la bamtu devant le doyen des juges ne ko ba dara boolooy jeex, viol amut, te loolu laa gëm. Ni ma xamee teeg Adji Sarr mooy Pape Sow, moom mooy Gabi, muy avocat bi nga xam ne moo recevoir Adji Sarr 15 jours auparavant.
Moo ko woo moom le premier, laaj ko fu mu nekk, ndax mu ngi Dakar, mu ne ko waaw. Moo ko woowaat le 2 pour ne ko fan nga nekk, mu ne ko maa ngi nii di dem CTO. Mu ne ko non, dama bëgg nga def, dama am benn jarbaat boo xam ne il est traumatisé, mu ngi jooy, sonn na, benn waaye moo ko doon sàkku, moo ko doon violé, te mu ngi fii Liberté 6 extension, pour nga yóbbul ma ko CTO def consulter ko. Noonu la ñëwee, mu jël Sidi Ahmed Mbaye ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr, yóbbu leen. Ci compte rendu bi nga xam ne waa Kër Ñàkk Jàmm bëgg nañ ko organiser, dañu bëgg a gëmloo ni oto ba jëli woon Adji Sarr ci Sweet Spa Beauté kër Ndey Xadi, docteur bi mu ngeen ci du benn dëkk. Ñoom dañu amoon ñeenti nit ñi nekkoon ci oto boobu, xam nañu seeni tur, xam nañu seeni identité. Donc Sidi Ahmed Mbaye, ñoom ñoo jël xale bi foofu yóbbu ko Liberté 6 extension, wetu kër ñoom, wetu kër Sidi Ahmed Mbaye fu mu dëkk. Docteur bi foofu la ko récupérer pour mu yóbbu ko CTO. Ba mu ca pare mu yóbbu ko fenn, pare na ci, xamatu ci dara. Après li dugg yëg coow li bi nga xam ne directeur am daf ko woo ne ko mais yow da nga consulter benn nit, mu ne ko nu mu tudd, parce que day consulter chaque jour ay nit, xamu ci dara. Mu ne ko Adji Raby Sarr la tudd. Mu doog a xam ci lan lañ ko dugal, lan la. Léegi nag la ma leen waxoon démb moom laa leen di waxaat tey: dara ba dara boolooy jeex amul ci dossier bii. Dara ba dara booloo jeex amul ci dossier bii. Léegi nag pour sonal nit ñi, tànqal nit ñi, fitnaatal nit ñi, da leen di wax ni y a un deuxième médecin bi ñu convoqué mais ñëwul, parce que médecin boobu certainement moom lañ jël jox ko prélèvement. Au nom de quoi Alfousseyni Gaye di def prélèvement di ko jox beneen médecin pour mu seet ko? Au nom de quoi? Sans amul sens. Alfousseyni Gaye kay bu defee prélèvement da koy boole ci dossier bi nga xam ne moom lay jox waa section de recherche, section de recherche dem ko def ko. Mais ñoom, subhanallah, ñoom amuñu dara, mais ñu ngi xalaat sax tey naka la ñu un an après ñu ngi xalaat quoi, naka la ñu mën a amee dara. Mu jaral leen sax bu amee benn docteur tàppalekat mu leen ne non, finalement certificat médical bi ngeen génnee du certificat médical boobu, xaar leen beneen certificat médical a ngi nii boo xam ne beneen docteur tàppalekat moo koy defar, antidaté ko. Cëy docteur bu dugg ci tàppale boobu, cëy docteur bu nangu dugg ci tàppale bii, parce que benn certificat médical moo am, mooy certificat médical yi jaaykatu gerte caaf bi di yor ci mbedd bi, boobu rek moo am, beneen amut. Donc lii moo doon jàkkaarloo bi nga xam ne docteur Alfousseyni Gaye def na ko démb ak médecin ak doyen des juges. Ka cay topp du kenn ku dul capitaine Touré la ñu war a convoqué, mu ñu auditionné ko, déglu ko, naka la gérer enquête bi, naka la xamante ak Adji Sarr, et puis comment ça s'est passé. Bu nu paree ci moom, la ñuy doog a préparer pour kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Bu fekkee ne doyen des juges Maham Diallo bëggal na sauver Sénégal, mu décider mu ne ok, à partir de maintenant gisuma dara ba dara boolooy jeex, damay classer dossier bi. Bu fekkee nag bëgg na leneen de, bëgg na xam kan ak kan a taq ci complot bi, bu boobaa day woo Sidi Ahmed Mbaye, day woo Gabi Sow mi, day woo Mamour Diallo, day woo Dior Diagne, woo leen clic ba ñu tudd ñëpp ci complot bi, mu ñëw déglu leen. Bu boobaa dañuy nekk ci beneen dossier. Mais li ma gëm avec la constitution de ce dossier là tel que ni ñuy defee audition bi, après capitaine Touré, Ousmane Sonko moo ci topp. Bu nu paree ci Ousmane Sonko, confrontation sax soxlawu ko. Loolu sama grand l'homme du 23 juin, loolu mu bëgg, loolu sax du ci am. Confrontation sax du ci am, dafay fekk confrontation dafay fekk ngeen woroo ci lu bari. Mais on a qu'une seule chose, une seule parole, mooy Adji Sarr contre tout le Sénégal, contre ay médecins yoo xam ne bi ñu commencé médecin moom fekk juddoogul, capitaine bi nga xam ne bu muy ñefe di jàng boobu Adji Sarr bu juddoowu nit mu ngi taxawaalu te ñu yàqal ko carrière am.
Mais ay médecins yu bare bare bare, wax naa leen fitna bi nga xam ne dox na diggante li nga xam ne mooy administration CTO ak ñi nga xam ne ñooy les professionnels. Donc mbokk yi, lii moo di la xew démb fële ca bureau doyen des juges. Te ngeen jàpp ni, te ngeen comprendre ni à cause de tappale ak i fitna bu Adji Raby Sarr, fitna dugg na fële ca CTO ba médecins yi léegi balaa ñoo mën a joxe certificat médical, il faut ñu def seen rapport, yóbbu rapport bi en présenter seen rapport bi en conseil juridique, conseil juridique bi validé pour ñu mën a defal nit ñi certificat médical, pour tappale benn xale bu tekkiwul dara, ànd ak ay gars yoo xam ne tekkiwuñu dara ci réew mi. Waaye daf may fàttali rek lii Thomas Sankara di wax, nee na xew-xew yi nga xam ne kenn du ko fàtte ci aw askan dina rey, dina yàqal doom yi gën ci réew moomu, mais ñi gën a ñàkk njariñ, ñu gën a ñàkk solo te bokk ci askan woowu ñooy taal fitna yooyu. Les événements qui marquent la vie des nations tuent les meilleurs fils de ce pays, mais ce sont les plus insignifiants qui les créent. Adji Raby Sarr, mbandkat, doomu mbandkat, mooy tax surtout maam Daaw Gay, maam Daaw Gay ci li mu tekki ci lislaam, ñu di ko teg fitna bi yépp, di ko yàqal, di ko toj, di toj otoom, di yàq deram, di ko intimider, di ko menacer de mort, muy porter plainte, ñu naan ko sa plainte dem fenn. Adji Raby Sarr, taaxuraankat, doomu taaxuraankat, mooy tax ku mel ni capitaine Touré, un valeureux jeune homme, teg léppam ci jàng, amul dara lu foo jóge ci conditions yu modeste, mooy naa fexe ba nekk ci kaw, ñu yàq carrière am. Adji Raby Sarr, taaxuraankat, moo tax ku mel ni Ousmane Sonko ak lépp luy jaar-jaaram, ñu teg ko fitna pendant plus d'un an, mënut a wax dara, mënut a fi def dara. Adji Raby Sarr, taaxuraankat, mbandkat, tax na ñu rey 14 bakkan. Te ña ko topp ñëpp, ña ànd ak moom ñëpp nekk ay mbandkat ak ay taaxuraankat. Koo ci gis ci ñu koy supporter, xool leen entourage bi, amu ci kenn koo xam ne yow mën nga talal sa loxo ne ko ñaanal ma, mu ñaanal la, amu ci kenn. Léegi nag ñoom seen programme mooy fitnaal nit ñi. Nee nañu man ñu ngi sama tànk bés bu ne, mais man bu ma juddoo ba léegi lañ nekk sama tànk, loolu ragaluma ko, du ma bouger, parce que la personne de Babacar Touré amul njariñ. Li am njariñ mooy la nekk ca xel ba. Mën nañ ma tëj, mën nañ ma rey, mën nañ def lu ne, mais li nekk sama xel, li nekk sama xalaat, kooku kenn mënu ko tëj, kenn mënu ko yàq, jamais. Te luy dëgg mooy ña doon bañ démb, ñoom bu ñu fi nekkulee, seeni sët ki seeni doom ñooy bañaat tey, ñooy bañ nooteel, ñooy bañ injustice. Loolu moo fi nekk. Te du xaalis, parce que bu dee xaalis rek ñu dem seeti gars yi, ñu jox ñu terrain yi, jox ñu ay millions, ñu nekk di saaga rek. Déedéet. On peut avoir toutes les difficultés du monde, ñu tëjal ñu marché yi, ñu bloqué ñu ay affaires, lu ay Western Union, yàq ay compte Facebook, yàq sa réputation ba kenn du la gis, bëgg la jàppale, alors que ñun dañu am ay entreprise, am ay nit ñoo xam ne ñu ngi leen di fay, ñu teg ñu fitna bu nekk parce que dañu taxaw ñu ne lii du dëgg, te lu du dëgg duñ ko nangu. Mbokk yi, tey mooy dernier jour pour ñenn ñi ci korité bi, ñeneen ñi suba lay nekk. Ma delluwaat encore wax leen ni kenn ku ne ak la mën a nekk sa ngëm-ngëm, nañu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fexe ba jàmm am Sénégal, parce que fii yëf yi di dem la taxoon ma ni leen man la ma taxoon jóg mooy wax pour jàmm am, mais bu ñu naree taxaw préparé ne bugguñu jàmm, fitna leen gënal, man Touré dama leen newoon ne damay bàyyi. La taxoon ma wax leen loolu, dama gis lu ñu bari gisut. Du ma wax lépp, su ma amee 100 chose, 30 laay wax, la si des yëpp denc naa ko. 100 bu ma ko amee, 30 laay wax, la si des yëpp denc naa ko.
Ndax li mu bëgg mooy na ñëpp mucc ak jàmm. Parce que bu fekkee ne daaw 14 morts amoon na, parce que amoon na ba ci bu fekkee ne amoon na ñu amoon ne li ñu wax leer na suñu bopp, li caaxaan la, duñ ko nangu, ñu jàmbaarloo bañ taxaw ci mbett ba moom 14 morts. Tey même fitna yi, même conséquences yi mun na, même ingrédients yi mën na indi fitna bu ëpp doole loola. Yal nañ ci Yàlla musal. Dossier bi jeex na. La ca des mooy capitaine Touré mu ñëw wax la nga xam ne moom la yàgg wax, moom la yàgg gëm, li tàppale la. Ca gannaaw sa juge d'instruction auditionné ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ah, yëf yi daal di pare, mooy lu ñuy wax la balle finalement dafay nekk dans le camp de Ousmane Sonko, mu mën a porter plainte avec constitution de partie civile pour xam kan moo ca laala, kan moo ci def. Boole ca waajur yi nga xam ne ñëpp yàqule nañ ci seen famille, seen doom dee nañ ci wala yu mel noonu, ñu tourner porter plainte contre X. Dañuy porter plainte contre X parce que xamuñu kan moo rey seen doom. Bu boobaa dañuy obligé porter plainte contre X avec constitution de partie civile. Bu leen yem rek ci porter plainte devant le procureur, parce que bu boobaa procureur da ci teg tànkam. Def leen ko avec constitution de partie civile devant le doyen des juges. Bu ko defee, bu soobee Yàlla, lépp ay leer, parce que weeru koor bu mel nii de, allahu akbar, Yàlla wone na boppam. Lépp loo xam ne nit ñi neew nañu lënt lënt la rek seen biir bopp, defe naa ni léegi leer na nañ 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 nañ. Waaw mbokk yi, fii laa bëgg yem ak yéen, wax leen ni Alfousseynou Gaye, le 1er février 2021 la ko Pape Sow Gabi woo pour la première fois, di ko laaj fan la nekk, mu ne ko maa ngi Ndakaaru. Le 2 février mu woo ko ay booru 22 heures, fekk mu ngi doon dem liggéey CTO. Mu ne ko dama am sama jarbaat boo xam ne elle est traumatisée, mu ngi fii à tel endroit, pour nga récupérer ma ko, yóbbu ma ko hôpital, defal ma ko examen médical. Noonu lu tourné ñëw jëli Liberté 6 extension kii di Sidi Ahmed Mbaye ak Adji Raby Sarr, yóbbu leen CTO. Mais rapport médical bi mu def, joxul leen certificat médical, joxul leen dara, daf leen ne il faut mu am réquisition à personne qualifiée bi nga xam ne officier de police judiciaire moo koy décerner, wala procureur wala commandant d'unité. Ca ëllëg sa, le 3 février à 17 heures, la waa kër ñàkk jàmm ñëw jël ci certificat médical boobu, mais ñu ngi ànd ak ab gendarme. Gendarme bi moo yóbbu loolu commandant bu section recherche. Ñooñu gis ni dara amu ci ba dara booloo jeex. Le 4, Adji Sarr ñu commencé ko auditionné, muy naan est-ce que suma patron bu ko yëgee du ma si am problème ak yooyu. Le 5, waxoon naa leen ni au petit matin ñu jox ko Les Échos mu publier ko. Adji Raby Sarr ba mu yëgee loolu dafa newoon day dem retirer ji plainte am. Wax naa leen ko, ñu ne ko c'est trop tard, mënatoo fi retirer plainte, bala ca xew yépp xew ca. Lii ma leen wax ni docteur Alfousseynou Gaye dañ ko auditionné uniquement dans l'affaire Ousmane Sonko et ça n'a rien à voir avec l'affaire Ndeye Khady, parce que la ma leen waxoon démb dinaa leen ko wax ba keroog may sangoo suuf. Ndeye Khady Ndiaye, procureur moo ko bëgg a dugal ci dossier bi, parquet moo tappale, ñu fexe ba jël dem télécharger fichier yoo xam ne ak ay photo yoo xam ne bokkul dara ak moom li muy laale, ñu tuumaal ko ne day yóbbu ay xale jigéen pour nu jaay seen bopp. Mbokk yi, lii mooy li ma leen bëgg a tënkal démb. Alfousseynou Gaye bi mu jàkkaarloo ak juge doyen des juges, te li ñu journaux yëpp rapporté te mu mun leen ko déggal mooy nangu na ni moo bind rapport médical bi, expliqué na naka la xamante ak Adji Raby Sarr, te it moom amul lenn lu mu ciy changé. Mais man Babacar Touré, c'est ma responsabilité ma wax leen ni dossier bi amul dara ba dara boole jeex. Wax leen ni fitna bu mag ñu teg kër Alfousseynou Gaye boobu ak léegi, toj nañu otoom, sàcc nañu ay affaire ci biir otoom, fitnaal nañ ko, menacé nañ ko, ba dem na sax bëgg a xeex benn jour foofu ca CTO ak benn employé. La nga xam ne nag direction bi def na ko mooy non seulement empêcher leen ñu liggéey, ba nangu interdit leen ñuy defar li nga xam ne mooy certificat médical. Ci diggante bi yeneen médecins yëpp taxaw nañu bañ, dañuy jàppale Alfousseynou Gaye, ba finalement ñoom it nangu ñu joxe benn rapport médical. Tax na commissariat yi, brigade gendarmerie yeeg yooyu mënatuñu liggéey.
Waxtaan juboo am na, mais léegi médecins yi bu ñu defaree ba pare, conseil juridique la ñuy soumettre pour ñu mën a décerner ab certificat médical. Nañu jàpp ni dans l'histoire, Adji Raby Sarr, en plus d'avoir déstructuré, déstabilisé ab structure sanitaire bu toll ni hôpital CTO, Adji Raby Sarr boobu, dans l'histoire, la première fille bu ñemee filmer audition doyen des juges te dara fekk ko ci, dara du ko ci fekk. Adji Raby Sarr moo mën a tax ñu génne suñu armée, génne suñu gendarmerie, génne suñu police, teg leen ci mbedd mi. Am na benn jour kenn ne ma Adji Raby Sarr du nitu neen, waaye tey encore laa gëm ni Adji Raby Sarr du nitu neen, parce que wax dëgg Yàlla, comme seytaane yëpp, dafa bëri doole, te dooleem fitnaam. Yàlla na sunu borom dimbali ñu ba ñu mucc, ba ñu mucc ci li nga xam ne mooy fitnaam, moom ak waa kër ñàkk jàmm. Jërëjëf mbokk yi, déwéniti leen, baal leen ma àq, baal naa leen àq. Yal nañu Yàlla defal jàmm, yal nañu gisee waat ak jàmm incha Allah, te ànd ak sunu sago. Nee naa leen ci njalbeen, il y a un an auparavant, ne leen bés bu Babacar Touré taxawee wax leen leneen lu bokkul ak lii, xamal leen ni dañ ma vacciné. Te vaccin yi du vaccin anti Covid rek, vaccin yi bari na. Te ñu ngi ñaan suñu borom mu sàmm ñu, musal ñu ci bépp xeetu vaccin boo xam ne dañuy tàqale ak suñu sago. Jërëjëf, jërëjëf, yal na la Yàlla defal jàmm.